Gàttandu beeg jotaay beeg kookee nga xamante ne moom moo di ki fi toogal Serigne Touba, sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na ko fi yàgg, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér-gi-yaram, yàggal ko fi bu baax a baax a baax a baax a baax. Ban jàngat ngay am ci Ousmane ak teeru beeg ndaje bi mu am foofulee ca Touba?
Waaw, sëñ Vito, sëñ Mountakha, ñun ñëpp ñoo war a gën a ñaan Yàlla gën koo guddal fanam, ma ne ko may ko wér. Yàlla bàyyi ko ci kanam réew mi, ndax boo déggee wolof naan mag mat naa bàyyi cim réew, mag ñu mel ni ñoo tax. Doon naa wax ci jamono bi fi Macky Sall nekkee, dëkk bi yëngu, ma ne man wax dëgg Yàlla, yëf yi dama ci yërëm sëñ Mountakha, parce que ku deele rek moo lay jaale, ñi feebar moo leen di faj. Loolu defe naa ñëpp a ngi koy fàttaliku. Amul benn famille boo xam ne gaañu nga ci jamono jooju lu dul jël na alalam yóbbu fa. Ay taalibeem la ñuy tëj. Waaw, daanaka ñi ñu jàppoon ci jamono Macky, ñi ci ëpp Touba lañ dëkk. Waaw, dama doon wax ne bu dul dara sax, loolu war naa tax ñu yërëm ko, wuyu si ko ci jàmm jim leen di woo, parce que bi yëf ya déclenché, la mu waxoon Macky Sall bu ko defoon benn bakkan du tuuru. Mais boobu waa ji gisatul dara, bëgg-bëgg boppam rek la gis, ne lim bëgg rek dina ko def, bakkan yi wadd. Kon sëñ bi, bu ñu jëfe woon ndigalam, kon bakkan du tuuru, dara du xew. Waaye ndeysaan, bakkan yi tuuru yëpp moo jëlaat ay millions jox ko sëñ Bass Poroxaan, muy mu séddale leen ko encore. Loolu nit ñi dañ koy fàtte. Moo tax bu ñu naan sëñ Mountakha day woote jàmm, mais bu musiba amee moo ciy gën a loru. Yow bu fekkee bu dee di am, say taalibe ñooy gën a dee. Bu fekkee ña ñuy tëj, say taalibe ñooy ëpp ci ña ñuy tëj. Bu dee alal bu ñuy joxe, moom mooy xalifa bi jël alalam, ay millions am, toppaat famille di leen ko jox. Kon kii moo ëpp ñëpp nit ñi am jàmm ci réew mi. Il faut ñu dimbale ko ci loolu. Il faut ñu dimbale ko ci loolu jàmm jooju muy woote. Léegi ñoom bu ñu jëlee nguur gi, lan la ci am? Lan la ci gañe? Gañewu ci dara. Waaw, mën na am sax day jëlaat alalam di leen ko jox ci suuf sax te doo ko yëg. Donc moment bi ñu toll, li may ñaan politiciens yi wala ñi yor parti politique yi wala leader politique yi, nañu déglu sëñ Mountakha te li mu leen di woo ci jàmm ji nañ ko ci wuyu. Waaw, loolu moment bi ñu toll, il faut nit ñi di insister ci loolu, parce que gis nga Prosper, dafa am xeex yoo xam ne kenn du gagné. Même boo gagné da ngaa perte.
Tout à fait.
Waaw, même boo gagné da ngaa perte. Ñaari doomi ndey yuy xeex, kenn ka rey kenn ka, ku perte?
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp.
Mu ngi noonu, victoire munu ci am. Victoire munul am ci ñaari doomi ndey yuy xeex. Waaw, donc fii ñu toll, nit ñi faw ñu delloo ci seen xel, xam ne Yàlla noppi na te ay dogalam moom rekk ay jàll. Ñu delloo ci suñu xel, kilifa gii ñu gën koo jox cër, gën koo wuy ci lim ñuy woo, di woote ci jàmm, di woote ci maandu, di wootu ci tegu ci dëgg, tegu ci siraatal mustaqim, wàññi topp bakkan bi ci politique.
Surtout.
Waaw, ñiy politiquee bakkan dafa ëpp léegi.
Wallaahi.
Te bakkan nag dinañ boo ko toppee rek dina la dugal ci fu la neexul.
Wallaahi dëgg la.
Dañu topp bakkan ba mu ëpp. Politique boo xam ne amatul valeur. Zéro valeur. Dégg nga, politique boo xamante ne ni ku la gën a ñàkk teggin, gën laa ñàkk worma, dañuy jàpp ne moo la dàq def politique. Loolu Jot na sëkk nit ñi delluwaat ginnaaw. Ñiy dem daal, commencé ko ci président de la République, jaar ko ci président Assemblée nationale ak yeneen parti politique yi, lu ngeen def lu dul woote jàmm ak jàppale Sëñ Muntaxa si jàmm ji, seen dem Tuubaa bi amul njëriñ. Waaw, du xaalis bi ngeen koy jox moo ko yitteel, du ñaari dërëm dara la ngeen ko jox yépp ci jaamu Yàlla yi la jëmaat. Waaw, waaye li ko ñor moom mooy réew mi am jàmm, am salaam, am tawfiq. Donc man loolu lay rafetlu bu baax a baax a baax. Discours ba mu fay ba muy def, ki ma gën a intéressé ci nit ñi mooy ki koy gën a wuyu si ci lii nga xamante ni moom lay woote. Mooy jàmm ak dal ak salaam. Waaw.
Mais imam, fan yi li ñuy wax waxi jàmm ak yooyu day dellusiwaat di dellusiwaat di dellusiwaat, dafa mel ni dafa am lu ngeen yëg wala yéene gu ngeen am ci réew mi la rek.
Waa, xam nga, gis nga nit ñi bu fekkee dañu topp seen bànneexu bakkan. Nit ñi nguur yitteel leen, àddina yitteel leen, ak pal yitteel leen, foofu mën nañoo rayante ndax loolu bu ñu amul lu leen encadré ak lu leen canaliser. Te politique politicienne tey dafa gagné terrain politique bi. Amatul dañu li ñu foogoon ne mooy nguur gi day ñëw di politique ci ay valeur, amul valeur. Dégg nga, c'est-à-dire que ñi fi jiitu woon sax, ñii ni ñuy doxalee nguur gi ñoo gën a nekk ay Machiavel ñi fi nekkoon. Te Machiavel nag bu fekkee moom ngay politiquer, foofu amul valeur, amul jikko.
Wallaahi dëgg.
Li ma bëgg nan laay def ba am ko? Mën naa nax nit ñi ba am ko, su ma ko mënul na, su ma leen mëntu nax ba am ko, naa jëfandikoo doole, fekk doole mu moo koy jox. Ñoom ñëpp mentalité boobu la ñuy yor. Li ngay wut da ngay naxante ba jot ki. Boo ko muntu nax, foqar ci. Waaw, foqar ci boobu nag am na ñoo xam ne dañuy teel a xam ne foqar ci du leen ko jox, mais am na ñoo xam ne dañuy gëm ne bu ñu foqarcee jaay doole dinañ am. Diggante fi ngay xamee ne di nga am wala doo am ci foqar ci nag, foofu la musiba yëpp di amee. Moo tax discours yi ñuy dégg actuellement ci politiciens yi nga xam ne seen bopp donga leen ñor. Fan la ñuy amee xaalis, fan la ñuy amee poste, fan la ñuy amee nomination, ñoom réew mi jag ak ñàkk jag seen yoon nekku ci. Discours yi ñuy dégg ñuy wax, boo xamee fi réew mi toll, discours yooyu dana la jaaxal. Fi mu ne buñ la ko waxee buñ la ko waxul yëpp, sénégalais yi ñi ci ëpp jàpp nañ ne lu ne mën naa xew. Waaw, lu ne mën naa xew. Yàlla bu dara xew lu dul jàmm nag.
Allahumma amin.
Waaye booy wax ak nit ñi, ñëpp a ngi artu. Parce que jàpp nañ ne ñii mën nañoo dem ba li xewoon jamono Macky Sall am lu fi xewaat. Yàlla bu mu xew, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Parce que loolu boo ko gisee, maanaam dañu gisagut benn discours boo xam ne ñi jiite réew mi mu ngi rassurer nit ñi, amul. Daanaka dafa mel ni discours daal préparer xeex. Dégg nga, préparer defante.
Waaw, te ay ministre ci
Waaw, préparer mbëkkante. Loolu discours yooyu moo fi nekk di feeñ. Du question ragal. C'est-à-dire defe naa ne peuple su nekkee ci combat ba lu ëpp 80 bakkan tuuru, ñu leen di jooy noppeeguñu, ña gaañu ca xeex ba wéraguñu, ñu ngi continuer di dee ak seeni góom, ñële ñu ngi continuer ñu ngi leen di faj. Foofu ragal mënatu faa am. Ragal mënatu faa am. C'est-à-dire sénégalais fii mu toll mënatoo ko tiital. Waaye nag bu ñu duggee ci fitna dañuy tardeel réew mi. Waaw, dañuy tardeel réew mi. Xoolal réew mi rek diggante bii nga xam ne président Ousmane Sonko tàqalikoo nag Diomaye, xoolal réew mi ni mu taxawee. Waaw, nit ñi commencé seen yaakaar di tas, nit ñi commencé waat di naqari deret, koo gis mu ngi nekk position défensive. Loolu bu yàggee wala ñu teg beneen jéego, fan lañ jëm? Te li may wax rek, Sénégal mën nga ko tardeel, mais mënoo tee mu yegg fa mu jëm. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy li am. Gis nga ki ëpp fit ci jamono ji mooy ki gën a mën a woote jàmm. Loolu ngeen bàyyi ko xel. Prosper. Ñu bari dañoo foog ne booy woote jàmm dangaa ragal, mais fit wu rëy moo tax ngay woote jàmm. Waaw.
Loolu bàyyi leen ko xel. Koo gis mu gën laa ñeme fitna, xamal ne du jàmbaar. Koo gis mu gën laa ñeme kaa ñu defante xeex defante, daa am ci lu mu làqu rek. Waaye bu dara desul woon lu dul face à face, amul benn dara lu mu aaroo, moom day daw. Wala bu xeex ñëwee doo ko gis. Mais homme de terrain yi nga xam ne ñoom am nañ niveau, xam nañ seen mbëggeel fu mu toll, ñoom ñooy bëgg réew mi dal. Doom ki ko jur dina ko yërëm. Réew ki ko bëgg da koy yërëm. Du bëgg benn doomu réew mi dara xosi la. Waxuma la ak sa bakkan di tuuru. Dañuy nettali ne dafa am ñaari jigéen yu doon sangu ci benn dex. Ku nekk am nga liir sa doom, yaa ngi leen teg ci dex gi, ñaari liir yi nekk fa, seen yaay di sangu ci biir dex gi. Benn till ñëw rek këf benn liir bi, daw ak moom lekk ko. Du xam nga till. Léegi ñaata liir a fa des?
Benn.
Benn. Kañ jël liiram mu ne moo moom bii. Ñu commencé xuloo, maa ko moom, maa ko moom, te moom wér na ko ne moomu ko. Liiram moom la till ga jël. Ñu ne nañ dem ci Daawuda mu àtte ñu. Biñ demee ci yonent Yàlla Daawuda mu àtte leen. Àtte ba ndaw si nga xam ne moom lañ jël liiram gis ci boppam. Kontaan. Biñ génnee bay dem, yonent Yàlla Suleymaan woo leen, ne leen sama baay lu mu leen àtteel, nan la àttee mbir mi, ñu wax ko ko. Mun ne leen àtte boobu baaxul, kaay leen ma àttewaat leen. Daal ne comme da ngeen di xëccoo liir bi, indil leen ma jaasi, ma dagg liir bi ci digg bi, ku nekk jël genn wàll gi. Ki nga xam ne moo jur doom ji moom xam ne na doomam la, mu ne ko mukk na jël, bu dee loolu la na jël. Kële moom bi Suleymaan ne dañuy xaaj liir bi ci digg bi rek daa nangu. Ka jur doom ji ne ko na jëlal, jëlal, yaa ko moom, yaa ko jur. Gis nga jur ni mu méttee. Et pourtant gis nga ko tey, képp koo gis nga xam ne moo ëpp responsabilité ci réew mi, moo gën a jaboote, moo gën a yaatule, moo gën a bërile, kooku du bëgg jàmm am, du bëgg musiba am, jàmm rek lay woote. Waaye ki nga xam ne dara taqu ko, dara topp ko, kenn dégluwu ko, ñooñu ñooy woote fitna. Waaw, te li doy waar, ñooñu bu leen président bi dégloo ñu mel noonu ñooy taal réew. Waaw, waat naa ci Yàlla Macky Sall, li tax lii ko dal ci réew mi dal ko fi, déglu conseil bu bon rek moo ko teg. Ñu ne ko demal rek, dañuy xam ne dañuy dëgër bopp, di ko puus rek ba bakkan yëpp tuuru. Léegi bakkan yi tuuru, xoolal mu ngi koy topp fu nekk ci àddina bi. Lan la ci gañe tey? Bu démb doon tey, Macky Sall du nangu deret tuuru parce que mujj na ko rëccu. Jomaay mi aussi, képp ku ko bëgg na nga ko xiirtal ci jàmm. Li ñu jot a am ci démocratie na ko yokk, mais bu mu wàññeekoo ci moom. Lii nga xam ne moom lañ fi teg muy ay élection, ku man sa morom duma, ñi ko gëm jàppale ko, ñi gëm ñeneen jàppale ñeneen. Buñ ko dugal mukk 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 ci loo xam ne mantu ne. Kon yii ñuy woote, man sëñ Vito, jàngat bi ma ci am mooy borom fit yi, borom gis-gis yu sori yi, tey yaa ngi leen di xàmmee ci woote jàmm ak def luy indi jàmm ci réew mi. Noonu laa ko gisee.
Aïcha, imam, tey gan nga Oustaz Assane, Serigne Mountakha mi jël kàddu waxal boppam, Ousmane ma wax ak délégation ba demoon foofu lay ca Touba, ban jàngat nga am ci boobu lay jotaay?